At ak 5 ñëw ma signature contrat, mais ñaari yëf a tax tey ma ñëw ci signature bi. Mooy fii maa leen ko jox, fii maa leen ko jox, ndax dañu tudde suma doom, suma jarbaat, suma produit, man ak Idriss Seck, Yankhoba Diattara, muy xale bu baax, di xale bu ñu am yaakaar, di xale boo xam ne bii ñu ngi ñaan Yàlla suñu boroom, sportu Sénégal liñ ci yaakaar, Yàlla na ko Yàlla may kattan ba mu yóbbu ko fu ko raw. Li président Macky Sall gis ci moom, muy xale teel a ami responsabilité, teel a ànd ak ay kilifa, di homme d'état, am yar, am sutura, am teggin, ku toll ni suma mag, suma xarit Gaston Mbengue, jël bés bu toll ni tudde ko Yankhoba. Du ma mën a def lu dul bi ñu bëggee fu ñu defee signature, ma jox leen fii. Fii maa leen ko jox. Ñaari yoon la fi signature musa am ci àddina, parce que musuñu nungu mbër dugg fii.
Noo gisee combat bi?
Waaw, maa ngi ñëw ci combat bi, di gërëm rek suma mag, le président Ibrahima Khalil Fall bi maire Kër Samba Kane, te Yàlla dogal mu liggéey liggéey bu rëy bi mu liggéey ngir askan bi, liggéey ko ngir Sénégal. Daa nañ fi def signature yi contrat. Mor Ngom fii lañ ko defee, Maam Góor Diouf ak Balla Gaye numéro 2. Booba ñu bari xamaguñu Balla, fii lañ ko defee woon, mu nekk làmb ju rëy. Fii mbër mu fi mës a jaar, dégg nga daal di doon nga roi des arènes. Kon ñoo ngi ñaan Yankhoba Diattara mi moom bis bi, Yàlla doon roi des arènes ci ministre sport. Di ñaanal Gaston, Yàlla sunu borom fëgg boppam mu wér ci barke yonent bi. Di ñaanal suma doom bii di Makan, fi bàyyam yóbbu lamb, Yàlla ko yóbbu fu ko raw. Parce que bi ñuy créé Gaston Production 92, Makan day raar. Kon ñun li ñu créé sos ko ndiiluñu, ndax am nañ tey ku ñu remplacé. Di wax ni bés du rëy borom lay nur. Yankhoba toll noonu ci fit, ci njàmbaar, ci yar. Kon buñ jëlee combat bu toll ni Reug Reug ak Sa Thiès, nga xam ni Papa Kane Thiaroye bi mu dóoree gaa yi yëpp ñu daanu, dafa dóor Boy Bambara, Mbaye Guèye Tigre de Fass, Robert Boy Romar, Baara Ndiaye, ñu jox ko Double Less, bàyyi Balla Gaye moo ko jàpp takkusaani stade Demba Diop. Kon buñ demee ba Yàlla dogal Papa Kane Thiaroye rakkam bu mu bokkal ndeeg bàyyi jur doom muy Reug Reug, gemboo fa nga xam ni fa la Seyni Mbaye Ndiaye dëkk, Modou Kane Thiaroye maamam bi muy dajeeg Abdourahmane Ndiaye falang, foofu la gemboo. Muy dajeeg doomi Double Less, mu war a gemboo fooñi ak guddoom ak adiyaan, wàcc si jaar Géejawaay, ñëw Pikine, ñëw fii ci Hann Marinas, ñu war a daje arène nationale, muy bésu Yankhoba Diattara la 5. Bés bu rëy lay doon. Mooy làmb ji dàq ci 2023 ak 2002, 2023, 2024, combat bi moo ciy dàq.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla suñu boroom, Yàlla def mu àgg. Di wax nag ni sama jarbaat wax na ko, wax na dëkk biisu bu mel nii, làmb biisu la, du caaxaan. Ku xam organisation ni mu méttee, def naa ko 40 ans, xool barab bii ni ko Makan décoré ay collaborateurs am ba mu yëg si fii. Mbër yi waroon nañu respecter seen bopp, respecter promoteur bi, respecter sponsor yi, ba bu ñu dikkee ñu ànd ak yar, ànd ak teggi. Ndax bu ñu demee ba ma ñëw raay du yàkkamtiwuma keesaa dikkuma signature contrat, mais bés bi daf ma ñor, mooy sama maga ko moom, sama doom woo ma, ma jox leen fii ne leen defee leen ko fi ci suma ndigaluy doom Abdoulaye Ndiaye. Dama bëgg ñu wax ak mbër yi dëgg. Mbër yi nañu delloo si seen xel, ndax fii ay millions lañ fi def tey pour Makan mën a def lu rafet nii, lu taaroo nii. Kon mbër yi bu ñu dikkee dañu war a am yar. Yéen communique, yéen reporters yi ak journalistes yi, da ngeen di wax toujours sponsor yi nañu ñëw. Sponsor yi ba ñu ñoo ñëw, dañoo gisul lu ñu xam. Sponsor dem fu ñuy xeexe, sponsor dem fu deret di tuuru. Yéen ñëpp bi may sponsor, yéen a ngi raam. Sponsor day dem fu civilisé, parce que signature bi àddina bépp gi doon toog tey di ko xaar, di ko seetaan, di ko déglu ci ñaari télévision yi, muy DTV ak i rajo. Kon rek li ñuy def mooy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla yóbbuñu ci bés bi. Bés bi làmb la joo xam ni du niil, dina am bëri, dina am xeex. Bu ko Yàlla sunu borom dogalee, Yankhoba ministre républicain, waaye nag Thiès la dëkk. Thiès képp danañu takku ànd ak moom, bu ànd ak dogal Yàlla, waa Ndakaaru ak Pikine ak Géejawaay, su ko Yàlla sunu borom dogalee.
3 heures bu leen fekkut stade ba, waa Thiès danañ ko fees ba ndeeg dogal Yàlla, incha Allah.
Jërëjëf.